Ok, neen dog coono, am ngeen jàmm? Naka talax-lax réew mi ak dajj dajj ak lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fair play. Mbaa ngeen yabu leen, réew mi jaxasoo na nag. Barke yow mal xuloo jël basar, réew mi jaxasoo na nag ci fair play. Barke yow mal xiyam. Mbaa kenn yabu leen, naka talax-lax réew mi ak dajj dajj ak lay lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji. Am ngeen jàmm? Ok, Azoura Fall, liberté provisoire, Baye Kayre ci ŋaam ci fair play. Yàlla baax na, àdduna Yàllaa ko moom. Waaye dama cee dégg ay wax yu sew. Dama cee dégg ay wax yu sew. Am ngeen jàmm? Excuse me de. Baye Fadilou Keita, mbaa kenn yebu la? Baye Fadilou, am nga jàmm? Fadilou Keita, mbaa kenn yebu la? Su moo bédi yow bambara nga wala koroboro? Baye Fadilou Keita, ma ne ko sikkim bu weex mal ni mbomb, astafurlaa. Baye Fadilou saa nitu bopp, mbaa kenn yebu la? Am nga jàmm? Baye Fadilou, mbaa am nga jàmm? Ah, gis waaye gis nga dem Seneweb temps yi, Seneweb, ah, Seneweb laa la gis ngay lay lay ñooñ suñu noon lan. Boo demee del xam li ngay wax. Am nga jàmm? Surtout booy Ahmed, booy Ahmed léegi sunu noon la. Booy bàyyi na Ahmed sunu noon la. Wax nga fa wax ju am solo nag, Baye Fadilou Keita. Su moo bédi ko tanante tanante su konon kolle ibijee. Baye Fadilou Keita, yow man xeetu bambara nga, yow bambara ak joor gi wala bambara ak Mali? Baye Fadilou, nu mu tuddati sax, Senelec, Senelec xawma Seneweb, yëkkati nga fa ay kàddu yu am solo, wax dëgg Yàlla, jëme ko ci nga xam ne mooy Baye Azoura Fall mi nga xam ne daa nekkoon ci ŋaam. Wax dëgg Yàlla, vidéo bi duma ko tegaat parce que ñëpp seetaan nañ ko. Réew mi daal, ku ne yor nga téléphone, day leer rek, ku ne yor nga téléphone, li xew ci réew mi ñëpp ko seetaan. Ma kenn sonal man, duma ko tegaat de. Baye Fadilou nee na Azoura Fall booyam la, moom la ko Baye Sonko dénkoon ci fair play. Voilà, ku ne yor nga téléphone, ku ne seetaan nga vidéo bi. Ku ko seetaanul yow mu dëbb koy kuur, xanaa da nga amul woon connexion yow. Keita ne ko ci Fadilou Keita, am nga jàmm sëñ Fadilou? Sëñ Fadilou, li nga wax lépp man xëri kontaan naa ci. Wax dëgg Yàlla, néew ma amuli fët mais bariwul. Wax dëgg Yàlla, seulement man Baye Fadilou, li ma naqadi ci yow, li ma naqadi ci yow Baye Fadilou, naa la ko wax. Xam naa bala ma la dëbbee kuur dama lay avertir. Baye Fadilou Keita, li nga wax lépp nice. Barke yow man xam li nga wax lépp et dara nekku ci. Ku peut-être nit ñi xam nga Sénégal bari nay polémique. Waaw, Njaay Touba moom xam naa neer yee yéeg rek, xam nga xaritub azo, xaritub Azura. Kon Azura bu fanaanee ci ŋaam, xam nga rek nga génn war a am neen neneen noo doxee, xam nga te doxe woo ko ndeysaan, xam nga rek xarit da ñun dañoo solidaire daal. Xam naa moo doon wax ni mu waxee. Baye Njaay Touba, yow it naa la dëbbi kuur ci fair play, day leer rek. Voilà, man Baye Fadilou, li ma xaw a soof ci yow tuuti rek, tuuti la. Li ma xaw a soof ci yow, da ngaa xaw a soof nag Keita su moo bédi. Baye Fadilou, da ngaa xaw a soof. Li tax nga xaw a soof yow Baye Fadilou, yow Baye Fadilou, yow ñaataat nga ma magee yow? Day leer rek. Yow ñaataat nga ma magee Baye Fadilou? Day leer rek. Ñaataat nga ma magee Baye Fadilou? Mënoo bàyyi saa yoo génne naan booy. Baye Fadilou, mënoo bàyyi yow saa yoo génne, loolu rek moo tax ma bëgg laa dëbbi kuur di. Baye Fadilou, na nga rek coono man, loolu rek moo tax ma bëgg laa dubb ay kuur. Ay leer rek, bàyyi loolu. Mënoo bàyyi saa yoo génne naan booy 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 booy. Ñan ñooy booy yi? Ah, barke yow Baye Fadilou nag, ma xamal benn affaire nag. Nous sommes majeurs et vaccinés de. Barke yow ba pikiiru nan de. Mais nous sommes vieux, moi je suis presque retraité. Ah, damaa mën a yokk taar rek, waaye je suis périmé de, màgget naa de. Barke yow mal xiyam te maay caatu Pastef te presque je suis retraité. Yow mënoo bàyyi saa yoo génne wax naan booy yi booy yi booy yi booy yi. Ah, Baye Fadilou, tu te prends pour qui? Kona Rambo Siwor am mbolo naa la dëbbi kuur de. Baye Fadilou, yow xanaa xamoon ne yow samay at ku ci génne say at, barke yow man xam li ngay dese du bari de. Ii non, Baye Fadilou, tu n'as rien sait nag. Kii il n'a non, elle n'a rien compris. Baye Fadilou, yow xanaa mosoo jàkkaarloog man ba xool sama tësën wi? Yow xàmmoo gone de. Munoo bàyyi gars yi nga naan ay gone. Liveur yi daal ñoom ay boy lan ma. Xanaa live yi fu boy la? Xanaa doon chroniqueur wala xam nga di bëggal sénégalais yi ànd ak projet, xanaa affaire boy la? Loo ci xam? Waaw, bu dee affaire boy la moom, wax leen ma bàyyi, parce que man moom dëgg rek laa wax te Yàlla tax, je suis presque retraité.
Barke yow mal xiyaam. Non maa ngi bëgg a âgé de, maa ngi bëgg a périmé de. Non yow Baye Fadilou, saa yu ñu tasee rek fàttali ma ko, moom la sama tëstën wi. Non oom génn na ci oom de. Pour man nii ah oom génn na ci oom de, te maam Kocc nee na oom bu génnee ci oom, non oom de surtout fa de. Je suis presque retraité. Mais da ngaa yaakaar nag ñoo mage yooyaat ba bu ñu waxee rek nga naan booy. Yow suñuy at ko génne say at, barke yow mal xiyaam, yaa suñuy at ko génne say at, yaa ngi ci àll bi bintee walima. Barke yow mal xiyaam, Baye Fadilou, at yi ma am ko génne say at, lii des du bari de. At yi ma am ko génne say at, yaa ngi fee di petit camp wala taxaw di sol biteel bintee walima. Bàyyi Sonko jege ma dinaa la sori man soo. Barke yow mal xiyaam, li nga mage bariwul de, dañoo soof rek. Xam nga moom du saay wax waxe Yàlla, nee na woyof ci jaamu Yàlla la bokk, dañoo woyof rek. Ii non, nous sommes presque périmé. Moo yow xamoo ko yokkub taar. Barke yow mal xiyam, heure bu ma xëyee laa lay wax ni wala weer wu dee rek naa ñuulal. Maa ngi bijjaaw nga naan la yow comprendre tu n'as rien see Baye Fadilou. Man loolu rek laa la meree, leneen merewu ma la ko. Loo wax baax na, parce que man moom contre naa nitu Pastef di faagaagal wala di fexeel nitu Pastef, man contre naa loolu man ci fair play. Njaay Tuubaa nag xëy na xam nga wax dëgg Yàlla daa bëgg Azura. Ba pare boo génne naan booy booy booy, xam nga ne wax dëgg Yàlla om bu génne ci om foofu gone amatu fa. Maa rek coono te saay at ku non at yi maam ko génne say at, barke yow man xam yaa ngi fee di petit camp, yaa ngi fee di bul kayit am nga jàmm day leer, dama lay xamal rek dañoo soof rek, waaye du non man moom je suis presque périmé. Lu leer la xaw ma kan, waaye man moom boo bëggee dégg-dégg commencé naa ñuulal bopp bi, day leer rek. Voilà, tu n'as rien sait, na nga rek coono, am nga jàmm nga xame ko noonu. Voilà, am nga jàmm booy booy booy, te say 50 ans sax matagul, te foo ñu fekk naan ñu booy foo man daal maa waaru man. Yow amagoo sax 50 ans, te foo fekk gars yi naan leen booy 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 booy. Ah waay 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 Fadilou soof nga nag. Barke yow man xam Baye Fadilou kay tamit ci Pastef soof nga. Yow say 50 ans, say 50 ans mat na. Ah dama lay laaj rek, day leer rek, yow say 50 ans mat na. Ii ay dee la yow tu n'as rien sait. Yow Baye Fadilou comprendre dara, comprendre dara, yow tu n'as rien compris. Yow da ngay gis gars yi talax la ni rek nga yaakaar ni gars yi ay mbocc lañ. Samay at ko génne say at, barke yow mal xam yaa ngi fee di bul. Waaw, yaa ngi école naan tata tàpp too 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 tàpp tata ci fair play. Du leer laa lay wax. Ok, avançons.
Gis ngeen biteel bii moom wax naa ci waxati ci, xëy na li muy génn sax bariwul, waaye moom biteel la boo xamante ne maanaam ñi ko tax a jóg mooy ñi nga xamante ni xëy di jaay, ñi nga xamante ni jaay moo xam loo mën a jaay ci àddina. Maanaam moom wàllum ubbeeku la, maanaam wàllum bayra njaay bu ànd ak ubbeeku. Xam nga bayra kese moom amul njariñ, waaye bayra bu ànd ak ubbeeku moom la moom maam biteel bii loolu la jariñ. Moom mi ngi tudd Touba Tawfeex laa ko tuddee. Maanaam moom boo ko xëyee laal bu soobee Sëriñ Tuubaa moom incha allah rabbi sama waati ku jaay di nga jaay, ku jaay di nga jaay. Ndax moom bayra la bu ànd ak ubbeeku, waaye bayram njaay la nag moo xam day ànd ak ubbeeku, ndax bayra day ànd ak ubbeeku. Biteel bi nag moom méttiwul, ndax jamono ji neexul. Ni ma koy doxale mooy képp koo xamante ne ñëw nga di ko wut, des na la ko jox nga joxe genn wàll gi. Soo demee ba gis, boo demee ba gis ne biteel bi amal na la njariñ, booy tolleen seen ngi indaale mu li ci des. Soo gisul boo dikkee liñ fi indoon ñu delloo la ko. Waaw, moom da ngay gis wala ñu delloo la liñ fi indi woon. Waaye biteel bii moom Touba Tawfekh la tudd. Maanaam ñiy jaay dara, képp kuy jaay daal biteel bii moom maa ngi digal ñu ko fi jot a jël si nag, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Moom ci wàllum ubbeeku lay dox. Jërë ngeen jëf.
Góor jigéen bi fu mu fàqe yow? Ah, góor jigéen bi war nañ koo noq ay kur mu génn réew mi nag, ndax waa ndax opposant yi dimbali ñun, maanaam tëj seen keblon yi. Góor jigéen bi fu mu fàqe dem na la demagul. Barke yow ma xiyam Karim Xuuri Xar, Karim Xuuri Xar nee na góor jigéen bi daa ñëw rek ab bâtiment daanu Kër Massar. Xanaa góor jigéen bi tax bâtiment bi daanu, xanaa maçon la. Man de xool ni Sénégal rek góor jigéenu maçon xawma fu mu am rek. Xanaa Abdou Karim Xuuri Xar, xanaa góor jigéen bi maçon la. Ah Xuuri Xar de, ah déet, man nekkuma fii teg ay vidéo de, yéen ñëpp yor ngeen téléphone. Voilà, Xarim Xuuri Xar nee na maanaam góor jigéen bi daa ñëw rek ab bâtiment daanu Kër Massar ci fair play. Man damaa yaakaaroon sax góor jigéen bee kuule bâtiment ba, bu dee moom lañ ko noq ci kaso bi ci fair play. Am nga jàmm. Ok, Baye Ahmed Ndoy mi ci jal bi mbaakeen yebu la xëree sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6 mois 1937 ak kaddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yomal xiyam ci fair play.
Fan yi damaa raar, wax leen lu leen neex. Barke yow mal xiyaam. Non, fan yi damaa xaw a jàpp. Barke yow mal xuloo juróom, mais si je suis libre, si je suis libre, barke yow mal xiyaam naa fi noq opposant yi cour ba waa APR mere ma. Non, parlez-vous ce que vous voulez. Profitons-vous de. Profitons-vous. Barke yow mal xiyaam bu ma disponible naa noq ay cour. Da ngeen di fen rek jamono ji. Du ngeen wax dëgg fa fan yi moom da ngeen di fen rek. Maa ngi suivre, mais li ngeen di wax lépp dara du ci dëgg. Baye Ameth Ndoye ñëwal. Man ci yow rek laay yam képp kese dong li ci des maanaam li duuf ci nag yi moo xajul ci cin li. Non, Ameth Ndoye man ngaa fen. Barke yow mal xayam yaa mën a fen. Ah, Ameth Ndoye yaa mën a fen, yaa mën a fen ba ñoo jor. Kii ya mën a fen ba ngumba géew, kii ya mën a fen ba campement ngeexoo laa lay wax nii. Ah non, yaa mën a fen. Ameth Ndoye ñëwal ci fair play nga ne azu.
Ay nit yoo xam ne dañuy insister ci seeni fen. Foog saa yoo ñëwee nga leeral sénégalais yi, wan leen ne waxuñu dëgg. Te man du ma wax rek pour wax, man damay wax di teg baaraam ci li may wax.
Ka mën a duul nag.
Ouzin, yow tàmm ngaa def micro territoire. Génnal nga laaj sénégalais yi il y a 8 mois wala il y a 9 mois wala il y a 6 mois wala il y a 3 mois. Parce que joxe nañ date yu bari. Kan moo ci mës a gis vidéo bi? C'est-à-dire Ouzin, dama bëgg nit ñi ñu xalaat quoi. C'est-à-dire vidéo bu ñuy saaga Macky Sall ndey, saaga ci waa APR ndey, saaga ci Mame Mbaye Niang ndey, ma dàq personnalité yooyu. Vidéo bu am ay saaga ndey fii Sénégal te viralul, mus nga ko dégg yow? Mus nga ko gis?
Déedéet.
Vidéo buy am saaga di viral.
Déedéet, bu dul live moom du viral.
Léegi vidéo bu génn il y a 8 mois, il y a 9 mois, il y a 6 mois, il y a 3 mois, viralul, kenn musu ko gis. C'est-à-dire kenn ci ñoom waa Pastef na génn mu wax ma il y a 9 mois ndax gisoon na vidéo bi, il y a 8 mois ndax gisoon na ko. Kenn. Yow da nga kaa mës a gis yow il y a 6 mois en arrière, il y a 9 mois xaw ma il y a.
Vidéo bi.
Waaw, vidéo bi kañ nga ko gis yow?
Fan yi laa ko gis.
Fan yi. Boo laajee ajara mii nga xam ne moom lu ko leer rek lay wax. Fan yi la ko gis. Moomoo fan yi la gis vidéo bi, man fan yi laa ko gis. Maître Tall fan yi la ko gis.
Vidéo bi.
Waa léegi kan moo gisoon vidéo bi il y a 8 mois? Wala vidéo bi ñoom Azoura rek moo ko yoroon biir néegam xam ne il y a 8 mois après mu génn tey ñu maître Moussa Diop sàcc ko tey génne ko. Soyons raisonnable benn. Il y a 8 mois Azoura Fall bopp bi dafa sëqoon mu xaw koo baram. Daanaka dafa rastaw woon il y a 8 mois. Il y a 6 mois bopp bi dafa rastaw woon ba tey. Moins de 2 mois la watu. Vidéo bi nañ dem xool ban coiffure la ci yor. Nañ bàyyi di fooye xelu Sénégal yi. Man yii daf may naqari, man bëgguma kuñ jàppee dof daal.
Ameth Ndoye yaa mën a duul. Ameth Ndoye yaa mën a fen. Li gën a bon nag ci àdduna, Ameth Ndoye yow naa la noq ay kuur. Li gën a bon ci àdduna nag moo ngay fen ba pare ba Ameth Ndoye mënoo bàyyi di fen ba pare bëgg ñoo gëmloo say fen. Yow tu es un trafiquant de personnalité de dernière catégorie de haute définition ci fair play. Ameth Ndoye yaa mën a fen. Non, Ameth Ndoye yaa mën a fen. Non, je suis désolé, je suis désolé, je suis désolé. Ameth Ndoye yaa mën a fen. Encore une fois, Baye Ameth Ndoye yaa mën a fen. Te dafa doon ay wax yoo xamante ni maanaam nitu kese képp kese dong ak seetaankat kese képp kese mënu koo weddi. Parce que dafa lii muy def da koo jàng, maanaam la manipulation, maanaam fen ba pare, maanaam moment bi ngay expliquer say fen yow, maanaam di nga réactionner noo xam ne maanaam ku la gis danaan ah wax dëgg Yàlla tey moom daan nan waa ji di wax dëgg la, fekk day duul, day fen ci fair play. Ameth Ndoye yaa mën a fen. Attaché ton ceinture ma wax la reeni retourne xasum new. Yaa mën a fen Ameth Ndoye. I barke yow ma non kii mën a fen nag. Yaa non barke yow mal xiyam nag man li may gis, li ma gis fan laay fël ngir Yàlla, fan laay fël, fan laay fël pour dulloo ko, fan laay fël commentaire léegi def leen ko ci commentaire bala maa ñëw. Ah non, Ameth Ndoye mën a fen. Ameth léegi benn question laa lay poser, maanaam damaa sonn nag man temps laa amul de, non aw ma temps fan yi non dara jërul muy yàgg. Léegi nga ne Azoura bi mu watoog léegi ñaata weer la?
Il y a 6 mois bopp bi dafa rëstaw woon ba tey.
Voilà, tegal foofu sa loxo. Léegi wat nelub Baye Sonko bii, nel bii, nelub Baye Sonko bii ba Baye Sonko watoo nel bii léegi ñaata weer la? Day leer rek. Calculons-nous, prenez vos téléphones ci faire pele. Nelub Baye Sonko bii mel ni terrain nil. Ma ni nelub Baye Sonko mel ni terrain basket ba mu ko watoog léegi ñaata weer la? Bu ngeen fàttalikoo ay weer ci ginnaaw, il y a de cela Su ma juumul 8 mois ou 9 mois, pour bañ a fen dama koy def 7 mois. Baye Sonko nel woon na fi nel du siècle, nel boo xamante ne barke yow mal xiyam Baye Diomaye da ci doon seetu ci fair play. Nel ba ko Baye Sonko génnee, sénégalais yépp d'accord ne ah Baye Sonko dox dëgg Yàlla nelem bi jàpp na ko te nel national la te yoon la. Ñun patriotes yi challenge nel bii. Bu ngeen fàttalikoo xëri satub Kocc bi defoon na ca vidéo, mi ngi ci biir scène bi, day leer rek. Ameth Ndoye daa mën a fen. Defoon naa ci vidéo ni Baye Sonko ku ko nel, ndax ki ko nel dama ko war a porte plainte man xëri satub Kocc bi. 24 heures wala sax 10 minutes bi Baye Sonko publier vidéo boobu, maanaam bi ñu wanee jëmm Ousmane Sonko ci internet bi mu yor nel bu mel ni terrain basket. Sénégal gépp, maanaam toutes les patriotes du Sénégal challenge nel bi. Azoura Fall ca la watoo boobaak léegi def na 7 mois. Day leer rek. Ameth Ndoye yaa mën a fen. Nga ne Azoura bi muy saaga ci vidéo bi nga ne ak bi mu watoo. Non non Baye Ameth Ndoye yaa mën a fen. Bu ngeen fàttalikoo bi ma naan Ousmane Sonko du ma fàtte man, du ma sax teg vidéo ba ma ko doon waxee parce que lépp a ngi sama bopp bii maa ko wax. Maa génn fii ni Ousmane Sonko boo gisee mu watu en matière de comédie, ma ne Ousmane Sonko bu ngeen gisee mu watu c'est parce que dafa woo Azoura Fall ni ko watul ba sonn, Azoura Fall lànk ni du watu. Baye Diomaye ni ko Azoura ab dof la, booy watu muy watu. Baye Sonko daal di watu, ñu yeewu fajar Azoura Fall watu. Yéen a ngi fàttaliku vidéo boobu maa ko publier ci internet bi, YouTube bi, wax naa ko en matière de comédie. Nga daa soof. Ma ni leen bu ngeen gisee Ousmane Sonko watu c'est parce que dafa bëgg Azoura Fall watu, ndax dane Azu watul ba sonn, Azu lànk ni du watu. Azoura Fall bi Baye Sonko watoo mu daal di watu. Bis boobu Azoura Fall publier na TikTok en direct ñu koy nel, maanaam bopp ba lam génn ci karaw mat na 25 kilos. Non dañuy leer rek. Ameth Ndoye yaa mën a fen, yaa mën a fen ci fair play, yaa mën a fen. Ameth Ndoye delluwaatal sur le net, moo xam TikTok mbaa YouTube, nga xool la première publication de nelu Baye Sonko ci fair play. Non day leer rek. La première publication de nelu Baye Sonko 10 minutes la def Ousmane Sonko Azoura Fall daal di watu. Day leer rek. Yaa mën a fen ci fair play. Ay waay ay waay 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 Baye Ameth Ndoye yaa mën a fen, yaa mën a fen. Noo ko nangay nettali yow? Man j'ai pas les mots de. Nee na Azoura bi mu watoog léegi matul sax 3 weer.
Ñoom ñu bëri dañu naan Ousmane Sonko moo tax mu watu. Man maa tax Ousmane Sonko watu. Parce que biñ demee Ziguinchor yaayam na ko lan nga doon waxtaan ak moom, ma ne ko dafa bëgg mu watu. Man munu moom na watu ba pare. Yaayam na ko na watu. Ma ne ko léegi président sa yaay nee na nga watu, dangaa bëgg nga watu, léegi am nga kilifa, sa yaay nee na nga watu. Ousmane Sonko yaayam moo tax mu watu à travers yaayam, man maa tax mu watu sa boppam mu watu. Man de bi mu watoo nag, bi mu gisee mu watu, man guddi gi mu watu. Ah dañoo war a watu. Ku si gëm Ousmane Sonko bëgg ko daal da nga war a watu.
Beneen bi ci topp nee na vidéo bi nga xam ne Azoura Fall def na ko publier ko te viralul, te Sénégal nee na maanaam vidéo bu fi am ay saaga viral ba mu des live bu kenn capturé wul. Day leer rek parce que live TikTok bokkul ak live YouTube. Maanaam am na loo xam ne ab dof nga foog ma xamal la ko. Live TikTok maanaam booy live nit ki mën naa capturer live bi téye ko te du am date, du am date de publication. Live bu nu capturer amul date de publication. Ameth Ndoye bàyyil del wax dëgg, bàyyil fenn. Live bu nu capturer amul date de publication. Beneen bi ci topp mooy yow mi yor sa compte TikTok, sa téléphone wala sa ordinateur, def sa live ba pare, vidéo ba boo ko publier wul du publier wu. Ñaata doomu aadama ñoo fi def live, bu live ba jeexee jeex na, vidéo ba du supprimer wu ci biir compte TikTok bi de, day des ci biir compte TikTok bi. Mais fekk yow mi nga xamante ne yaay borom seenu TikTok bi demoo ci biir live bi dagg ca la nga ca soxla publier ko, du publier wu. Fii ba 1159 man ñaata yoon laa def live? Ñaata yoon laa def live? Da ngaa mas a gis benn live xëri ba buy taxawaalu ci biti, parce que sénégalais yi xëy na amuñu soxlay capturer live bi. Live boo ko capturer wul amul date. Vidéo bu nga xam ne dañ koo publier sur le net day am date de publication, vidéo bi ñu publier. Mais live dafa doon loo xam ni boo démarré sa live, live bi ke maanaam ku capturé wul live bi mënta am live bi. Day leer rek, live dañ koy capturer.
Ngay def live ñu koy enregistré, en général iPhone yee ci gën a garaaw sax. Ngay def live may ma lay seetaan di jël live bi di ko enregistré ci téléphone bi, loolu mën naa nekk. Am na téléphone it yu ko man day leer. Mais live mën naa koo def ba pare bu kenn capturé wul live bi, kenn mën naa bañ a gis live bi tant que man mi nga xamante ne maay borom seenu TikTok bi dagguma live bi dugal ko. Te Azoura Fall vidéo bi publié wu ko, live la doon def, ñu capturé live bi téye ko. Biñ demee ba coow lii am, xëy na seenum xel nekk ci publier live boobu noonu. Comprendre nga? Kon bàyyi men doy bàyyi fen. La science élevée day dama doon leeral rek, daa mën a fen. Non men doy mën ngaa fen nag. Non man ngaa fen de, man xaw ma noonu da ngay nettali nag, waaye yow de yow duulalog nga. Maa ngi jégal de, billaay yaa mën a fen. Damaa tooy, damaa tooy, damaa tooy. Sama femme bi daa mel ne cumburu mbaama ci ne rek. Man fan yi wéeru ma de, moom fan yi damay kii rek. Femme gi daa mel ne cumbur sama, surtout sama yaxu namar kii gii. Moom man daa tullu maa mën naa dem yombal xuloo da ngeen doog yoon astafurlah. Maa kenn yow lépp da doon fen de, da doon fen, loolu laa doon leeral rek. Da doon fen de. Non kii mën a fen. Yow Baye Sonko nelu nelam bii kañ la ko fi nelu woon? Ba Baye Sonko nelaw la Azura nelu. Nel bu weex tàll la Azura nelu woon, nel bu mel ni terrain basket. Ah non barke yow man non non ba non man nga non bu nguur si mën naa fen nag. La science élevée, la science élevée. Sama yaram waaye tàng sax, kii mën naa fen nag. Te day fen ba pare bëgg ñoo non kii xanaa def format waaye nag talent daa am. Fen ba pare bëgg ñoo forcer say fen gëmloo ñu ko. La science élevée attanu ma ko, kii a mën a fen.